Jóge ci grippe, démarré ko ab sëqët bu ma xaw a sonnal. Médecin bi bindal ma ay pastille yi may jël, pastille Valda.
Naby Vision.
Loolu ci bataille psychologique la bokk. Moo tax ñi ma àndal ñëpp xam nañ ni dañoo démarré campagne bi, ma xawoon a jóge ci grippe, démarré ko ab sëqët bu ma xaw a sonnal. Médecin bi bindal ma ay pastille yi may jël, pastille Valda. Ñu bindal ma ay pastille yu ma jëndee pharmacie. Léeg-léeg balaa may commencé wax dama koy jël pour bañ sëqët bi sonal ma. Waaye ñoom nee nañu ndekete woo waa ji ay affaire lay sex yoo xam ne moo tax bu ŋaangee rek réew mi yëpp topp ko. Xam nga loolu mooy perte nañu bataille psychologique bi. Bataille psychologique bi moo tax bu may demati Casamance, moo tax bu may demati Casamance, comme gis nañu ñaari sër yu ma jigéen ñi takkal foofu, ñu ne wii waa ji de takku na ba dëgër. Bu may demati naa leen def leen ci ñetti abdu ak caaye bu rëy, ndax ñaari sër doyatul.
Naby Vision.
Waaye bu ngeen gisee may wax lii lépp.
Ousmane waa Pastef Walda nan la fay pub bi? Seet Pastef Walda moo combat bu ko kenn wax nag. Suba de Pastef Walda boo moytu opposition tàng xol bi danañ ci jënd lu bare bare bare, dana manqué de. Teel a jënd rek, teel a yeewu rek dem jëndi. Ab liggéey lay seex, da koy yëy, dañ koo ëw. Man de luñ ëw nga di ko yëy ba campagne bi ca xel mu dem baaxut. Opposition bi yërëm naa leen de. Yàlla na jàmm yàgg. Waaye Ndar, ah, macha Allah, tey daal sama patriote yi nekk Ndar daal kontaan nañ ci yéen, macha Allah, tertu geeg teral gi. Waaw, parce que Walda moo combat suba la opposition bi nar a jënd.
Sénégal, tey damaa ñëwoon di leen poser benn question bu am importance, bëgg ngeen tontu ma ci fulla nag, parce que lii daf ma métti ba ci kanamu Yàlla. Sama secret, kan moo ko joxe? Kan moo joxe sama pasti Valda yi? Kan moo wax Ousmane Sonko njëriñ gi ci ne? Génnew ma ci patriote yi ma jege nag, xam ngeen seen bopp, yéen laay wax. Fexe leen ba Ousmane Sonko na ma fay droit d'auteur.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf. Gis naa benn publication bu naan borom pasti Valda dal na ci, waaye nag waaw, dal na ci de, publicité gratuite la am. Patriote yi nga xamante ni gars yi lu Ousmane Sonko wax ñu challenge ko fu mu ne nii moom, wala borom pasti Valda dafa tàllali ko fu mu ne nii, wala nii la def nii li gars yi naan teg fa jeexal, borom pasti Valda dafa teg jeexal. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum gars yi, ñëw suñu vidéo du jour. Waxi Pros de kenn mënu koo interpréter ndax moo ñu gën a xam boppam, waaye nag dañuy jéem a tekki lu lees waxut. Dem Pros génn na wax ñu waxu pasti, daal dina dafa am ab sëqët bu koy sonal, waaye mbir mi waru challenge bi warul nekk pasti bi, dañu war a xool li tax li ci ginnaaw pasti bi. Ndax de man mi yàgg a topp Pros, topp ko fu nekk, topp ko Ziguinchor mu évanouir fa, mooy meeting yeewu askan bi, ñu tëj ko kaso mu génnaat, ma koy topp. Premier sortie bi mu def hôtel Azalaï mooy bi ñuy taxawal coalition Diomaye président bi, muy wax ak président Bassirou Diomaye di sëqët sëqët su metti. Moom waxtaanoon seeg benn copain bu ñu naan Fallou Niang, comme que ay sujets yu sensible la, mosuñu si bëgg a sori.
Ñu toppaat ko ay yeneen yoon yoo xamante ni toujours mi ngi sëqët, ñu koy gis. Foofu liñ ci war a jàngatee mooy xëy na nit ki mënoo koo bëgg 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 bëggan koo bëgg boppam, waaye nag Ousmane Sonko dafa toll moom ci Sénégal goo xamante ni il a tout sacrifié, te xam naa ni nit la koo xamante ni day sacrifier sax santem ndax réew mi. Kon nag ñun challenge bi ñu war a def mooy fexe président Ousmane Sonko bu campagne bi jàllee, yii nii yëpp jàll, mu teg lépp ci suuf.
Naby Vision.
Luy mbiru politique, dem tal boppam, tal santem, parce que man dama seetlu pros bi mu génnee ci kaso bi ba léegi sëqatam si daf sëqët bi muy sëqët, xaw ma ndax am na amoon na ko avant de, waaye sëqatam bi dafa gën a fës. Te man loolu seetlu naa ko, te lu ma yàgg a topp la, te ñi yàgg a topp pros buñ ma déggee dinañ xam li ñuy wax. Kon nag Ousmane Sonko dañ ne dañu war a jëm ak moom 2050, te nag moom mooy capitaine bi, kon on le veut en bonne santé. Kon ñun li ñu war a fexe, ñun patriote, ñun waa Pastef, fexe Ousmane Sonko dem faju ji. Gannaaw premier ministre la, am na loo xamante ne lu jëm ci réew mi munu ko ñàkk a bañ a teewe, munu ko bañ a ñàkk a yenu. Waaye nag Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu politique, lu jëm ci wàllu Pastef, bu lii lépp jàllee da ko war a teg ci suuf, dem tal santem faju. Parce que nag boo xoolee 2021 ba léegi Ousmane Sonko coono yi mu fi daj, Ousmane Sonko lacrymogène yi mu fi noyyi, Ousmane Sonko dem nañ ba ne sax peut-être folloon nañ ko poison. Kon loolu noonu yëpp tey dañoo war a fexe ñun Ousmane Sonko bu lii lépp jàllee mu teg waxu politique bi ci suuf, dem faju, dem tal santem ngir ñu mën a àgg fa nga xamante ni foofu lañ bëgg a ànd ak moom. Ndax sëkkat kenn du ko traîner waale, sëkkat kenn du ko fooye, sëkkat loo xamante ni la boo ko bàyyee ba mu chronique ëllëg day jël beneen musiba. Ñun nag Ousmane Sonko dañ koo bëgg, moo tax ñuy wax. Ñun Ousmane Sonko moo ñu gënal sax suñu bopp, moo tax ñuy wax. Kon damay sàkku ci patriote yi ak ñi ko jege bu lii lépp jàllee, parce que moom borom ngor la, borom jom la, mu attan na tey la léppam ndax Sénégal. Waaye nag dafa war a xam ni santeem mooy tax Sénégal mën a jëm ci kanam, santeem mooy tax projet bi ñu mën ci réussir. Kon nag bu lii lépp jàllee, yenn leaders yi ne ci parti bi nañ jël relais bi, may président Ousmane Sonko minimum 6 mois mu teg waxi politique suuf, teg lépp, dem tal santem. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriotes yi, maa ngi leen di ziara. Mbokki TikTok, mbokki Facebook, yéen ñëpp maa ngi leen di ziara.
Naby Vision.
Ma ñëw ak yéen ci benn vidéo comme ni ma koy faral di defee rek. Dama gis ay patriotes yuy frustré wu ca la xewoon Kolda. Ñoom Mame Boye Diao ñu gis ba tax am ay patriotes yu génn di wax naka sudul noonu. Ma di leen xamal nag ne dañu am njiit. Kaaw Samba Ndiaye jaar na fi. Bi fi Kaaw Samba Ndiaye jaaree, am na lu ci tegu. Lu ci tegu mooy président Ousmane Sonko dafa génn wax ak ñun ne ñu képp ku fi waxoon loo xam ne lii waxuwul wala say loxo taq, kenn du la protéger te doo bokk ci ñun. Léegi nag da nit ku ci nekk lu am danga koy teg ci contexte. Contexte bi ñu nekk, kenn épinglé gul kenn. Ay rumeur ci ay rumeur la ñuy dégg. Diw dañ fa dafa dañ ko épinglé, warta bokk, nangam sangam, diw dafa am ay terre, diw amul kenn ku ci Cour des comptes épinglé pour l'instant. Kon présomption d'innocence boobu, il faut que aussi ñu di ko jiital.
Naby Vision.
May wax patriote yi tamit, njiit dafa baax. Ba ñu jiitalee président Ousmane Sonko mu dénk ñu lam ñuy dénk ba pare, ca lañ waroon a rangé wu nag, te xam ne bés a ngi ñëw, képp ku ci taqoon, képp ku ci waxoon, président Ousmane Sonko dana jël ay responsabilités comme ni mu ko yàgg a defee. Kon nañu bàyyi tout lépp ci loxo président Ousmane Sonko. Dañu tawlu nag ci campagne, mënuñu rek lu jóg rek ñu gàddu suñuy jaasi ne nañu fejar wala nañu tas, nañu def nii, nañu def nii.
Àdduna tëddeewul noonu. Ma leen di wax nag, ñooñu noonu di génn di frustré wu di wax. Gis ngeen fii, wax naa ko fi du benn yoon du ñaari yoon. Il faut que nit ñi mu am lu nekk ci seen bopp yi. Ci sama bopp laa koy commencer. Bu ma demee ba am ñu may seetaan,
Naby Vision.
Du sama jëmmi bopp moo tax. Yàgg naa dund ci àddina, kenn xamuma. Bu ma nit ñi xamee, Yàlla ak président Ousmane Sonko la. Kon ñooñu nekk fi di ràjj ràjj aussi, di jël di yëkkati ay baat di wax ne wane ne ñoom am nañ ay followers ak yu demee noonu. Dafa am ku tax dañoo jël président Ousmane Sonko taftal ko ci seen kanam, jël ko nag muy seen leader, ba képp kuy wax ci moom loo xam ne lii mënas na koo déglu, ñu ñëw abonné ci yow. Moo ma dal, moo dal sama moroom. Comme il faut que ñu am benn humilité bi, xam ne fii lu fi waay am, président Ousmane Sonko moo tax. Kuñ fiy déglu, président Ousmane Sonko moo tax. Kuñ fiy jox nopp wala di la suivre ci réseaux sociaux yi, président Ousmane Sonko moo tax. Donc bu leen naagu ba foog ne li ngeen di wax dina influencer njiit yi ba ñu def dara te àpp ba jotut.
Naby Vision.
Kon nañu focus ci li nga xam ne mooy élection yi, ñu jéem a am majorité, doxal lu ñu war a doxal, te bàyyi lu génn ñu ne am nañ ci luñ ci wax, te président Ousmane Sonko wax na ba pare. Lii laa doon dénk gaay yi. Li ci des nag, problème mu niñ ma dimbale rek, Cheikh Yérim Seck, man talaguma ko, wax dëgg Yàlla. Gis ngeen coow lu bari lii yëpp, li ma ciy wax ci loolu mooy coow lu bari lii yëpp, tentamaar bi yëpp, mooy dañoo amagul majorité assemblée ba ñu wote loi yi ñu fi war a. Képp keneen koo xam ne kii bés buñ fi wotee loi yooyu, ñi ngay gis ñëpp ñu yor seenu làmmiñ di wax, muut la ñuy def, ndax bu boobaa nag kenn du wàllu kenn.
Naby Vision.
Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.